Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyatiha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati sayatin wa a'uuzu bi rabbi yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, njëkk tam ñu leen di siyaar ci kàddu Sëriñ Modou Assirou, ñu dellu si waat ci seen it bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Tasawudu Subaan ila Tibaay Maliki Dayaan. Mais ñu ngi woon ci 56eelu jotaay bi, te ñu dik ci 10eelu jotaay bi ak 6, te mooy sixième partie bi. Sëriñ bi ne faslu ab xaal fi bari nañ ci biir. Mu ne amal butuunu fax fasu hë minal araam wa subhatin tanawulan bilan fisam. Nee na biir na ngeen di wattandiku dugal ci lépp lu araam, waaye rawat na tamit lu lënt ak jëfandikoo ci lu muy dokk. Mu ne wajtahidu fi talabil alaan foo wala si yardaahu sul jalaal. Nee na ngeen góorgóorlu ci sàkk lu dagan, ndax mooy li tax Yàlla wala nit ki mën a am yërmande yi Yàlla. Wajtahidu in niltumuhu fi ixtisaar an sibahi fa innahu raxsux tiraar. Ne wàcc ndiku leen ndéem da ngeen di yéene am lu baax, na ngeen di gàttanlu ci regg, ndax nee na regg mooy bopp bépp waraakoon. Istibahu sax si min al alaal mabdahu kullu sarri fil axwali fa innahu min al afaati ma la yuxsa minha tafi sittun huna li tuxsa. Nee na reggu nit ki ci lu dagan la wax de, mooy tàmbali bépp ay. Kon nit bu reggee ci lu araam moom kenn waxatu ko, sagam même lu dagan sax bu ci nit ki lekkee ba regg sax ay yépp ci lay tàmbalee. Kon bu nit ki reggee ci lu araam moom kenn waxatu ko. Ndax nee na regg am na ay gàkk-gàkk yoo xam ne juróom benn mbir yoo xam ne dana ko tudd. Bi njëkk mooy taxsiitu xulub, ifsaadu xuqul, ibtaalu ko xifsan yusan yu nuqul, wa siqalul ahdaay ane xibaada waan xuloomi xat awat ifaada, wa yansuru saytaane wala saati aydan yuqaw wi fax sëru afati. Nee na day gàkkal ab xol, di yàq am xel, day tax nit ki day dem ba mokkal sax du ko mënati, te day diisal ay cër ci jaamu Yàlla ak xam-xam mi nga xam ne bépp njëriñ ci la nekk, te day dimbale saytaane ak bànneex yi, te day leen di dëgëral. Na ngeen ko wattandiku moom rek. Wa talabul halaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeeri waxabi. Nee na sàkk lu dagan nag farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Laa yarfa'u xilmu wala al ibaada bil akli lil xaraami inda sada. Nee na xam-xam du jariñ ak jaamu Yàlla ànd ak nit ki di lekk lu araam. Xam-xam nit mënu ko am mukk wala ak jaamu Yàlla gu baax tamit lekk lu araam. Waxtari suu min lasi ay xantum bi kaw ni araami aw sannantum. Na ngeen bàyyi lépp loo xam ne dangeen ca njort ne lu araam la wala ngeen am ci sikki sàkk. Wala taktafu bi ma yuqimu sulba mina taxaami li tuutiha rabba. Nee na ni ngeen sax ci liy dëgëral seen ndigg ngir ngeen mën a jaamu Yàlla. Inna taxaama indal aakilil malik laakin yasiru baadal qaidil xabit. Nee na lekk aw ñam moom boo koy lekk day neex lool, waaye fa ñuy mujj lu ñaaw la ci lay mujj. Fas nu ab xaaj la fii lisaanin ci làmmiñ. Amal lisaanu ndaal làmmiñ nag fax fa suuhu wattu leen ko abada ba faw. Mi ne samaanatin ci juróom-ñett yaatikum dina leen dikkal ura ak njub. Alkasi bu fen wal xiibatu ak jëw wal mira ak werante maal jilaal ànd ak daggasante wa mina stixsaa yi ak ñaawal nit ak sofantal ko. Wal xulfi fil waxti ak wuteb dikk wala xanil xalqi ak wor nit ci aw làng wala waxin, tasketu nafsi ak fonk sa bakkan ba doo nangu dëgg bi xewal xaq ci waxi dëgg. Li xewal li rabbi ngir waxi sunu borom ji fii nekk na ci Alxuraan, laa yusukku bu leen sikki sàkk fii surat nañ ci surat nañ mi, falaa tusakku bu leen sikki sàkk, falaa tusakku anfusakum, loolu Yàlla ko wax ci Alxuraan. Waxir yi ay yeneen yu bi yoon kal mis kal mas yi lu mel ni fo wa dooy ak ñaan ani waraa ci nit ñi bi duru ci lor, ñaanal nit lor wala suwaay ak lépp lu màngoog yu mel noonu. Foos ab xale fil farji ci pëy wala tafasu nañu wattandiku al furuja pëy yi, laa tujaamihu bu leen jaxasoo xayru la ti jigéen goo xam ne àllat daganu leen, wala tumaatihu te bu leen bànneexu ci moom. Bi xewli moo xam ay wax la wala masi ak laal wala mubaasara ak jonjante awis timtaan wala déglu a sawti kàddu jigéen ko wala mu naras ak di ko xool. Fa man wanaa képp koo xam ne nag wattandiku anaxas ci dari ci yile jamono, falaa yutiixal xifsal farji munta wattu am pëye maa sun taxalat fu mu mën a déplacé wu. Fajtani bu na nga wattandiku ar li rukkunal niswaani Mooy toogal ci jataayu soxna yi, ndax fa innahu abaayilu seytaan, ñoom ñooy buumi seytaane yi. Wal taktafu bi ma ahalla lakum, na ngeen yem ci li dagan ci yéen ci soxna yi, ani li ci nga xam ne waraam nag xaramu xaramu araamal nañ ko alim ci yéen. Na ngeen yem ci li dagan ci yéen ci soxna yi, ngeen yem ci ba bàyyi la araam. Wa faddilu alxuura lawaati xullixat ka suruji bal ka buduril kamulat ajsaamuha xat xullixat min al anbari wal miski wal kaafuri fi tabaquri. Nee na jigéen ñi uuri ay nay day ñoom la Yàlla defar ngir ñi koy jaamu bu ëllëgee ma xamee ni bu ñu demee àjjana ñu boole na ñoom. Te ñeneen ñooñu day seen xet day mel ni misk ak kafur, te law bu saqat waaxidatun mina faqat fil ardi saarat misla miski yultaqat wa saaratil abxuuri wal abaaru ka asalil ka sa xakat axbaaru. Nee na bu jigéen ñi àjjana yooyu ku ci tufli woon ci suuf si rek kese, tufli wa day mujj gën a neex misk ak kafur. Te nee na day mujj géej yi ak dex yi mel ni lem ngir seenu neexaay, ngir seenu xet googee day ak seenu neexaay romb na loolu. Fas ab xaale firij la ci ñaari tànk. Wal tax fasu arjulakum minal massi ilal muharrami biha aw sax yi ila salaatini sawi sulmi bila daruratin xat xuqi xat fii man jëla. Na ngeen wattandiku seen tànk yi ngeen dox ci jëm ci lu araam wala ngeen di ko jëf jëm ca, rawat na buuri àdduna yii nga xam ne ay tooñkat kese lañ ci lu mënta ñàkk. Li annahu tawadduhun sarihu lakum wa ikraamun fasaka xabiru. Nee na loolu nag ak toroxlu la goo xam ne toroxlu gu ñoroon la, waaye teral ga nag moom loolee fasaka xabihun lu bon a bon la. Ndax li annahu subhanahu xat amara bi adamil mayli lahum wa sajala. Nee na Yàlla ci boppam moo digle ñàkk a jeng, kon képp ku jeng rek ku ànd ak moom dugg nga ci toska rek suñu borom. Wa man yasir min najli maalihim lahum yasir ila araami fa huwa kansuhum tawadduhu ilal xani yi saalihi yusibu sullu say diine kullu saalihi. Nee na képp ku dox jëm ci nit àdduna yooyu ngi seen alal yooyee, jeng nga jëm ci lu araama araam. Nee na toroxlu ngir borom alal nag ju baax dana wàññi diine, buñ ko xaajoon ñett genn wàll ga dana ko yóbbu. Ci nit ku baax la wax, nit ku baax la wax, maanaam kuy jaamu Yàlla te am alal nga toroxlu ngir moom, sa diine bu doon ñett benn ba dem na. Kon boo fekkee ku jaamul Yàlla nga toroxlu ci kaw moom, sa diine jeex na tàkk. Ama tawadduhi li saalimi fala yubqi min ad-diini layaadan xoqila wala tasiru abada illa liman inda ila yurtada wa yuxtamada. Nee na képp ku toroxlu ci koo xam ne ab tooñkat bi Yàlla la, mooy ko suñu borom la, ngir alalam, sa diine jeex na tàkk. Nee na bu leen dox jëm ci kenn ku dul koo xam ne ngërëmal Yàlla ngeen fay sàkku. Kal masyi lil islaahi saatal bayni aw masjidi aw lil xadaayi dayni. Dee leen dox jëm ci yéwénal ñaari jullit, wala ngeen dox jëm ci jàkkee wala jumaa yi, wala ngeen dox ngir fay borub jàmbur. Kullu man képp koo xam ne lam yam nax terewul saatal bayni aw masjidi aw lil xadaayi dayni. Dee leen dox jëm ci yéwénal ñaari jullit, wala ngeen dox jëm ci jàkkee wala jumaa yi, wala ngeen dox ngir fay borub jàmbur. Kullu man képp koo xam ne lam yam nax terewut dajale ne ñaari tànkam mina xawaa ci bànneex, fadiha sànk na fi daare ni àdduna ak alaxira, maanaam dundam gépp sànk na ko. Mu ne faslu ab xaali fil aynayni ci ñaari bët. Wala tax fasu al ahyunu yaa subbaan an nasrati anha naha almanan ka nasrati lil awrati aw muslim bi nasrati tuusi laa lil mujrim. Mais wattandiku seen bët yii yéen waxambaane yi, ngeen di ci xool xool boo xam ne Yàlla daf koo tere, lu mel ni xool awray jullit wala xool jullit xool boo xam ne daf koy lor, rawat na koo xam ne du ab tooñkat. Ci ab tooñkat rek lan may nga di ko xool yenn xool yi. Bal waajibun aleykum fi ma surix hijraanuhu nasiatan li yartaddi. War na nag ci képp ci yéen, yoonal nan ko, képp koo xam ne dafa jubadi nga waar ko mu bañ, lislaam may na la nga won ko ginnaaw ngir mu jubanti ko. Wa xurrimat nag araamal na nasratu ixtixaar, xeebu xeebeel, wa nasratu taxfiir ak xoolu suufeel nit ki, kat intixaar lu mel ni di ko gëdd wala nga gàcceel. Wa nasratu li suuratil maliha walil huyubi muslim xabix, ak jël ab photo jigéen ne ko jàkk di ko xool.
Ayibi ak di xool ayibi jullit yoo xam ne dafa ñaaw, ndax xool photo sax moo gën a araam xool nit jëxëran, ndax nit boo nee ko jàkk su la xoolee nga sëgg, te photo moom mën ngaa xool ba mar di tàddi. Nee na waxoo mat araamal nan nasratu sax si lil kitaab, xool téereb jàmbur ak ci sa mbokk doone nii ci loo xam ne digalu la ko, amoo ci ndigalam, xusu jël leen asawaaba yool ba. Waaye dama danañu tëj al aayinu koo xam ne bëtam dafa bon, lu mu xool mu yàqu, maanaam xam ne xar xalaka alal na ko benn yi ci bëtam ba, saraxaan yoonal na ko kama xakaa comme ni ñu ko nettalee albaax du ñenn ñi. Mu ne bu dee koo xam ne lu mu xool mu yàqu, mu dem ba ñëpp xam ne kii noonu la mel, kon waaye mënu dana làmbu al aayinu addi bëti ji, addi aji bëtu ji, maa xat xalaka li nga xam ne alag na ko bi ay nii ci bëtam ba, saraxan loolu loo xam ne sarixa moo ko yoonal, kama xakaa comme ni ñu ko nettalee baax du ñenn ñi. Wayus jannu danañu tëj almixyaanu aji bëtu ji ay su temps fu mu siiwee rek di duruñ ci lor, fii man si lii ca këram xaw fa dara ngir ragal lor. Bu dee koo xam ne lu mu wax mu yàqu, lu mu xool mu yàqu, ñu dem ba ñëpp xam ko, dañ ko war a tëj ci këram mu toog fa, dañ ko war a tëj ci këram mu toog fa dootu génnati. Fon ab xale fi yedde ci ñaari loxo, wala tax façon wat ni ay aydikum seen loxo yi an kulli ma lépp loo xam ne mit ñeel ab jullit dawaa man sax na wa ma ak lépp loo xam ne intama askan na ko. Wattani bu na nga wattandiku an taktubuhu ngeen di bind bi ci moom xannan loo xam ne musiba la, yaaba bañ na lisaanoon làmmiñ nit koo tudd ko, lépp loo xam ne làmmiñ bañ na koo tudd su leen ko bind ci seen làmmiñ mustax janan. Woo fi wadiyaati ak ci ndénkaane wala amaanan ak kóolute, laa tatanaawalu bu leen jëfandikoo bihaa ci moom xiyaana ak wor. Wattandi bu na ngeen wattandiku masan laal loo xam ne li ajnabi yi ab jàmbur aada ba te biyaa ci moom waqitum fegal leen arrasiya ak caay-caay. Kon daal lépp loo xam ne loxo koy laal wala lu ñuy bind, te lépp loo xam ne làmmiñ bañ na ko tudd bu ko bind, lépp loo xam ne daganu nga laal ko bu ko laal ci sa loxo. Fas ab xaale fil usnayni ci ñaari nopp, wal tax fusu al asaana ani isxay bi xaali biddaxati wal faxsay, seen nopp yi di leen ci xerawlu te bàyyi ci déglu ay bidaa ak i faxsa, lu mel ne kal xaw di wal fudul mooy xuus ci ay neen, wal xiib ak jëw, maal kulli kalaam ak bépp wax boo xam ne sawaaban, maal kulli kalaam ànd bépp wax boo xam ne lam yàq tabbu sa sawab ab yoon, wax bu amul njariñ. Wala tusunu bu leen njortu ne annal isma naka bàkkaar ba xiiba jëw yox tas dañ koy jagleel bi xaayili ci aji wax ja fii musi ci musiba, déedéet. Ba dañuy jàpp ne nit bu toogee di jëw nga di ko déglu moom rek mu am bàkkaar, yow ma koy déglu sax yéen ñaar a yem. Fa fii xaddiisihi salaatu rabbihi alayhi wal ali maal wa sahbi, nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis inna allasi xiiba xad yastamihu yusaarikul xaayila fi ma yusmau wa kullu ma atlaxu usnayna sudda ilal hawa fa sawfa yaalamu xadda. Nee na képp koo xam ne day jëw nga di ko déglu nga ànd ak moom ca wax ja, yow miy déglu ak kay wax yi ñaar a bokk, rawat na nag nga di ko déglu ci say nopp jëm ci ànd ci ak bànneex. Nee na fa sawfa ya'lamu xadan, xamal ne ëllëg yomal xam fu ko Yàlla duma duma la, soo ko tuub bañ jégal la. Wantabihu fi anna al ahdaay xadan alaykum tasxat baadiru huda. Nee na na ngeen yeewu te xam ne seen cër yi yëpp ëllëg yomal xiyam danañ mujj seede leen li ngeen mu dan def lépp, cëree ko seede, la ca baax baax, la ca dëng dëng. Mu ne xadintaa jeex na tasawudu subaan yóbbul waxambaane bi xam di malikin ci cant buur bi lil wara ñel mbindeefi, bi xam di malikil wara sant buur bi nga xam ne mooy borom mbindeefi addayaani te mooy buur bi aji sax. Wa salawaatuhu ak xéewal malal aqaabi diiru jamono ala nabi ci yonent bi wal ali ak i ñoñom wala sa ak saaba. Subhaana tudd naa salu rabbika sunu borom rabbil xisati aji tedd ji, xamaa la xam yasifuna dana ko melal, wa salaamun jàmm alal mursalina ci ñi mu yónni, walhamdu xeeti cant yi lillahi ñeel na Yàlla rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef. Kon day mel ni téere baa ngoog li mujj ci bunt yi moom daanaka cër yi doomu aadama yi la doon wax rek, cër bu ci nekk lañ ca bañ ak lañ ca bëgg. Kon ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci Fukkeelu jotaay bi ak juróom benn téere bi yem foofu ba nu ñëwaat ci beneen téere. Ñu wax ne asiru ma al abrari xiina asiru wa sannan huda anni unaka asiru huyaara usara li sayatini wal hawa wa inni la bias jàll asiru asiru ila sil barri wal bahri abidan walastu ilal fujaari awda asiru xalaa man bi xajana minhu mun sana sanataqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.